Tey dama gis patriote yëpp démb ak barki démb ñu lay dal naan Kairé yaa tax ñu convoqué yaay Fatima, alors que bi ñëwee ba cybercriminalité loolu amul fi. Yow tey ana ban message ngay jàllale mbokk patriote yi nga xam ne des fois dañuy dégg tële rek ne matta nga damm nga di attaqué suñu mbokk patriote yi au lieu que ñu jëlee leen défense, yow la nga leen di wax?
Waaw, li ma siy wax du bari parce que ñàkk a xam la, parce que yow ku xamu yaay Fatima xam ni maa ngi moom benn lan, yow xam nga si dara. Ku xamul nag xamoo. Te patriote yi ñu si bari dañuy dox si erreur. Yarga si boo xoolee ñi ko tëjlu dëgg-dëgg ay patriote lan. Mooy lan? Dañuy topp commentaire, topp yu ñàkk fayda. Man la ma waxoon central, je répète encore, yaay Fatima laa ko seqal. Tudduma sama papa, tudduma sama yaay, yaay Fatima laa tudd. Am naa droit tudd ko ndax xam naa fa ma toll, xam naa fi ma féete. Tey buñ ma yóbbuwaatoon central def ma nan ma defaatoon, ma tuddaat yaay Fatima ngir bëgg a muccal sama
Léegi waxuma loolu, mais problème bi ban problème? Ñi ko porte plainte xam nga leen?
Waaw, ñi ko porte plainte defe naa si waa APR yi la bokk.
APR.
Waaw, bu ma juumut ñooñu la amal problème, ñoo am ñoo ñëw fii.
Problème bi lan moo tax bu ñëpp naan Kairé Kairé dafa war a bàyyi plateau yi wala dafa naan te man pour man li ma lay gis nga dem plateau bariwul.
Waaw, defe naa xam nga Sénégal mooy li ma lay waxatee ngi nii. Duñ sotoon ni doomu aadama. Man ñaata at maa ngi si combat bi? Ñaata at maa ngi si combat bi? Ba tey même bu ma juumoon sax war nan maa mën a taxaw yëkkati ma sa kaw. Mais da ngay dugg ay commentaire gis ku la xam sax laa la wax la loo xamante ni teg ko fenn. Mais ñi xam dëgg-dëgg loi wala ñi xam Sénégal ak ni réew mi di doxee, ñoom duñ commentaire. Parce que xam nañ ne li ma wax yaay Fatima mënul ñu ko si dara, Khoureychi mënul ñu ko si dara. Amul dara lu leen ko si mënal. Mooy lan? Bàyyi leen seen ñàkk fayda gi.
Non.
Bàyyi leen ànd. Non, damay attaqué.
Tey boo doon am message, Boo doon am message booy jàllee patriote, ban message nga leen di jël nga leen?
Tey damay attaqué. Xam nga mooy lan? Ñu bàyyi ñàkk fayda di topp ay commentaire te jéem a wane li gouvernement bi liggéey. Ñun si loolu lan ñu xamee, Lamine.
Nekk am solidarité suñu biir tamit.
Am solidarité, bëggante, mais bañante bi lan war a ba. Mais nag affaire yi neex na tey, kum neex nga ñëw, mais ñun xamee nañ ñi dem Badar ak ñi demutoon Badar. Bu doon xare la, ñu ni la xam nañ ñi dem Badar ak ñi demutoon Badar. Foofu nag laa mën a yab. Bàyyi leen wax ji te focus si liggéey bi.
Kon nag sama gars yi, mbokk patriote yi, message bi may lancé rek, dama ne woon après laa koy wax, mais ñun patriote yi mbooloo mooy suñu doole. Da ngay gis lu mos a xew dañuy taxaw takku nekk benn. Mais bu ñu gis benn problème bu am ndaw am rek, ku ci nekk jël nit di ko xas wala di ko tafal di wax naka su noonu, alors que la ngeen ko doon waxee sax ak li am c'est diamétralement opposé. Nañu def attention ci suñu mbokk patriote yi. Démb ñoo nekkoon benn, tey nañu nekkaat benn pour dimbali gouvernement bi. Kairé nag, man li ma lay wax moom ci suuf laa la koy wax, nekkal nit, ok.
Merci.